Ñaanati Yàlla sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad, yàlla na ko Yàlla gën a dolli. Ziyaar leen, ñaanal ñu jóge baytilal xaraam, yal na Yàlla defal leen xajjan mabruur wa saayan mazkuur wa zanban maxfuur. Ñaan Yàlla ak ci Yàlla gën a nangu, yal na ci Yàlla boole sunu bos yi, mboolem ñi demoon, yal na Yàlla defal leen xajjan mabruur, ak ci Yàlla gën a nangu, yal na ci Yàlla boole seen bos bi. Bi ñu fii départ dem jàkkaarloog borom barrière or ba te muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee jàkkaarloog moom, duggee baabu salaam, kenn ku ci nekk yaa nga yëg xol ba muy duggee ca moom. Waxuma sax ca jumaam ju tedd ju barkeel joojule, waaye ba nga wàccee ca aéroport bu Médine am na loo yëg. Bi ñu la yóbbu ba ci sa hôtel, la nga yàkkamti mooy gaaw solu dem ziyaara ji Rasulullah. Bi nga ñëwee yëg nga ni ki tëdd fii la Yàlla teral te mooy Sayyidina Muhammad. Ci boobu jamono waxtu wu ne yaa ngay dem di ko jullee ci Rasulullah. Mënatoo lekk-lekk gu bari, mënatoo def dara lu dul sa xel mi ngi ci Rasulullah. Say nelaw jeex na, bu gudd jotee yaa ngay dem toog ci rawda bu tedd bu barkeel boobule te mooy rawdu Rasulullah. Yaa nga fay toog, yaa ngay ñaan, yaa ngay jooy, yaa ngay ñaan, yaa ngay jooy, ndax teraanga bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala defal na la ko. Teraanga bi mu la defal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom borom bi subhanahu wa taala, mooy teral gi mu la teral bi nga ñëw mu wóor la ni kii tëdd fii sa digganteeg moom tey dara doxu fi. Te waxoon nañu la bërki démb ni la ki gën ci li Yàlla bind lépp mooy Sayyidina Muhammad. Nga génn foofu, départ nga, armal nga, jaar nga biiru Ali, départ nga jëm ca Makkatal Mukarram, dëkk ba nga xam ni fa la Sayyidina Muhammad juddoo. Yaa ngay dox ca mbestenu Makka, mu wóor la ni tey mën nga dox ci tànk boo xam ne mën nga dëgg sa tànk foo xam ni Sayyidina Muhammad dëgg na fa tànkam, ndax fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee ba am 52 at door a génn foofu dem ca Madinatul Munawwara. Def nga loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wóor na leen def na ko, mooy tawaaf nga Kaaba ga, fur nga Xajaratul Aswad, julli nga ñaar ràqa maqaama Ibrahima, daw nga Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillahi. Mbokk mi noonu Yàlla defal la teraanga, dem nga fanaani Muna, mu wóor la ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam fanaan na fa. Dem nga Arafa, te moo daan wax ni Arafatu kulluhu mawqifun. Mu wóor la ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey fii nga ñëw taxaw fi, taxaw na fi moom Sayyidina Muhammad. Dem nga Musdalifa, julli fa timis ak gee, mu nga wóor la yonent bi fii nga taxaw julli fi, julli na fi timis ak gee. Nga départ dox jëm Jamra, dox boobu ngay dox moom la Sayyidina Muhammad doxoon, départ sànni Jamra. Nga continuer dem def sa tawaafu ifaada, wóor na la ni Sayyidina Muhammad def na ko. Noonu bi ajam nga jeexee ci la ñibbi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwara. Yàlla dimbali na la, ñëwaat nga ci sa biir réew. Kon Yàlla nangul la sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad, yal na Yàlla gën ñu ko dollil ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saa yooyu xëy di ko gën a bëgg, yëgal ni yaa gën a tedd ku dul yow. Saa yooyu xëy di ko bëgg, yëgal ni yaa ëpp leer ku dul yow. Bàyyil di roy ñi nga xam ni seen yitte dëgg mooy dañu wax ni dañuy wut buzz. Mbokk yi, kenn rek moo am buzz, mooy Sayyidina Muhammad. Kenn rek moo am buzz, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da nga bëgg ñu lay waxtaane ba bis bu ne yaa ngay wax lëxóor mbaa ngay def lëxóor, bëgg rek ñu lay waxtaane. Xalaatal ki nga xam ne bu nekkuloo nag moom kenn du la waxtaane, te mooy Sayyidina Muhammad. Xalaatal ki nga xam ne bu nekkuloo nag moom dara du am, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngay toog bis bu ne yaa ngay fexe koo toroxal. Xalaatal ki nga xam ni jéem nañ koo toroxal, ñu ko doon toroxal daf leen a baal, gën a baax ñëpp, gën a yiw ñëpp, gën a sell ñëpp, gën a tabe ñëpp, gor ñi moo leen gën di gor, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xalaatal sax nekk gi nga nekk fii ci àddina, bu nekkuloo nag kooku doo am, te mooy Rasulullah. Yàlla bindul dara ngir boppam, Yàlla li mu bind lépp ngir Seydina Muhammad la. Mag ñi kenn ku ci nekk dëkkmal na ko di sàkku ngërëmam, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag la ñuy dalalee sunu xarit, sunu soppe di Seydi Alxaaji Maba Ngom, incha allahu taala. Léegi moom itam Xaaji Maba nu ngi koy nuyu di ko ziar. Xaaj Maba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Télévision Futurs Médias na moon la lool, ñëwoon nga fi waaye ñëwaat nga tey, am lu mag a mag loo xam ne yaa ngi koy waajal, waaye ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di la fay nuyoo bu baax Oustaz Pape Hann, sama ndijaay, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte bu baax di nuyu, di jiital sunu nuyoo nag Serigne Cheikh Sidil Muxtaar Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tamay ko wér, yàggal fi Serigne Cheikh Njëmb Fall ak Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada suñu wasila, waaye yàggal fi njabootu Serigne Fallou gi yëpp, di bégge waa kër gi yëpp, di ci jiital ki nga xam ne mooy borom kër gi, sunu weejur la di Alhaaji Youssou Ndour. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax ak waa daara ji yëpp, di la ci jiital nag, di ko teg sa loxo nga jotul ñu ko képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi.
Jërëjëf alxaaj Mabba, bokki mi noonu xaaj Mabba Ngom, incha allahu taala. Defe naa nag bala ñoo continuer, yow li ñu la xamee mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga bégal ñu nag, bégal soppe Sayyidina Muhammad yi bala ñoo continuer. Bismillah.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa wasilatina ilayka muhammadika aljamilu wa wasilatina ilayka muhammadika aljamilu matu nabiy almuntaqa zadun ila بيت الإله سوى بالإله. مت نبي المنتقى ذات الإله بيت الإله ناسوا بالإله أبو نبي للإله سورا.
لا إله إلا الله.
زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا هلاو محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا ولدايا المقنية درجة المختار بالمرسلين.
لا إله إلا الله.
باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف الوسيلة هو المتبع سيدنا محمد أحمدنا ما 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 سا ولسوانا ساق من سا لأحمد المختار ما لم يكن
Sallallahu alayhi wa sallam.
لا إله إلا الله.
ولا يكون أبدا لممكن. جماله يبي فؤاد راي ونقجو يغني عن افترائي مدى لنا الإيمان والإسلام.
لا إله إلا الله.
وأحسن اللسان لن نلاما. يسر قتي في كل سنة وخير من خدمة المختار سنة. لم يخف كون المت والإبل روضتي والبيت ساد وإلى وعلى آلي وصحبي وب ليامل العازل الروف ما يريده في مكة والمدينة بلا فتن ولا قدر. آمين يا رب العالمين. واجعل هذه الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام
لا إله إلا الله.
وإلى المدينة المنورة على ساكلها أفضل الصلاة وأنما تسليم. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lam yabdu mithla al Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samadi madallana al-islam wal kufra
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
ma'an wa binasiyati likulli sam'a yaqul bisayri wal batil man ata'u lillahi fi kulli zaman.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na lu ne. Xidmatoo.
Sayyiduna Muhammad xidmato anil uyubi asabat wal istiqamatan wasafan wa abat libana kawnul Mustafa raisa likulli man qad fudilu rawsa kul qudamaa'u fawqa kulli raqaba minu saaran dura kula man qaba.
Kawnul Mustafa. Billahi. Nu mu def, nu mu def? Fawqa. Billahi. Aha.
Sayyiduna Muhammad mooy Muhammadun misaalo Lam yaati.
Koy wax, koy wax. Aha. Lam yaati. Fii ma mada.
Fii ma mada.
Wa abadan.
Wa abadan la yaati.
Nu mu def?
Sabata anna rabbana lam yuridi Mislan lahu.
Mislan lahu. Billahi.
Fa mislu la yuridi loo siyaadatu Lool baraha.
Moom yonent bi. Billahi.
Yawma alastu.
Aha.
Wala daa safa huwa nabiyu.
Mooy ku nu solo ki.
Wa rasulu.
Mooy ndaw li.
Wal xalilu.
Mooy xaritu Yàlla.
Wal habibu.
Mooy soppe Yàlla.
Wal imaamu.
Mooy njiit li.
Wa dalilu.
Mooy tegtal li.
Bara wal badiu Xayri jamaal.
min xayri jamaal. Sëriñ Bamba nee na Yàlla ci boppam bind na ko, yett ko, mu dàq lu Yàlla lu mu bind moom borom bi subhanahu wa taala.
Bara wal badiu min xayri jamaal wasanu al qudus an xayri kamal kawnu nabiy al muntaqa Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
xayril wara al muxtaar inda samad.
Barakallah, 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 barakallah alxaaji Maba. Mbokk mi noonu, yaakaar naa soppay Seydina Muhammad yëpp bég nañu, ndokkeel bu baax baax a baax nag mbooleem njabootu Serigne Abdul Xaadir Mbakke, ndokkeel Serigne Moustapha, waaye ndokkeel bu baax a baax Serigne Bassirou Abdul Xaadir Mbakke ci bésu Serigne Abdul Xaadir Mbakke bu màgg bii ñu jóge. Nu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndok nuyu soxna Wali Kebe, ñoom ñëpp ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Incha allahu taala, xam nga soxna Aïda Sy Dabakh, incha allahu taala mi ngi waajal bésam bu mag boobule, le 3 décembre lay doon ca Tivaouane, ca quartier Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Soxna Aïda Sy Dabakh nu ngi koy nuyu, nu ngi koy ndokkeel, di ko ziyaara bu baax a baax a baax. Nuyu waa Ndombo àllarba, ñoom tamit xam nga seen bis bu mag bi ren soxna Mul Xayri Dabakh la ñu ko dippee. Incha allahu taala seen bis bi ñoom itam dimanche lay doon ca Ndombo àllarba, ñu ngi leen ci ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraje Seydina Muhammad. Waa Jas ñoom itam le 9 lay doon, waa Sinja le 9 lay doon incha allahu taala. Yal na Yàlla gën a barke lépp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaj ma ba maa ngi lay nuyu, am naa mbégte, waaye yaa ngi waajal bés bu mag a mag ci bisu tamxarit bi lay doon.
Waaw Oustaz Pape Hann, waaw ñu ngi waaj bis bu mag, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, ci bisu tamxarit bi incha allah fële ci yëmbal. Nga xam ne ren mooy quatrième édition bi. Yàlla dogal nag ñu di ci def cant gu mag, di yamook bis bi nga xam ne mooy talaata, di bisu Tansura bi, mooy bis bi nga xam ne suñ mbokk fayeen yeeg njuufeen yi rek moom lañ gën a fonk, muy bisu cere yi. Incha allah fa lañ ko fas yéene taxawal, di ko defee ci place publique gu yëmbal bi.
Place publique bi.
Place publique bi nga xam ne mi ngi ci arrêt dispensaire bi incha allah. Ci kaw télé bi la, di ko wax àdduna yëpp. Ren nag Yàlla dogal ñu tuddee ko nag sunu xarit, sunu sëriñ, di ko ci sargal, di sëriñ Fàllu Mbàkke docteur, nga xam ne mi ngi nekk ci diwaanu yëmbal. Wax dëgg Yàlla dimbali ndaw yi ñu baree bare, wax dëgg Yàlla di leen xiirtal ci diine l'islam ji, ci yoonu Sëriñ Touba, ak wax dëgg Yàlla doomu Cheikh Abdoul Karim ji di soxna Maam Mbar Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Karim, nga xam ne sag maagalu Kazu Rajab moom laa koy taxawul fële ca Touba. Ñoom ñaar daal lañ ci fas yéene
Soxna Maam Mbar nu ngi koy nuyu baax moom itam.
Di ko baax wax dëgg Yàlla, mu di ci woo nag àdduna yëpp, bàyyi ñu kenn, di la ci jiital. Waaye yëmbal nag dañ maa yóbbante, nee nan oustaz Pape Hann chaque année ñu ngi koy xaar te gisaguñ ko.
Ndeysaan.
Waaye am nañu yaakaar ren nag ndeysaan mu agsi fa ndax Waaw, waa yëmbal yëpp ñu ngi lay xaar.
Incha allah. Incha allah ren moom danaa fa agsi incha allah taala.
Waaw kay Incha allah. Kon mi ngoog waa yëmbal dégg ngeen ko, seen yóbbante àgg na. Bu ko defee nag di ci woo tàggkatu yonent bi yëpp, ndaxte wax dëgg Yàlla man maay xaritu tàggkatu yonent bi, loolu la Yàlla dogal. Ñëpp samay xarit lañu.
Amul daanaka ku ma ci yëkkatuwul sama téléphone woo la ngir bis bi. Ndax bis bi nag doonatul bisu Maba, bisu waa Yëmbal la. Te boo nee Yëmbal ne Maba, loolu la Yàlla dogal. Ñu ànd fa ak suñuy mbokk tàggkatu yonent bi nag, ku ci mel ne Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye. Yaakaar naa ne xam nga ko bu baax. Di waa kër Sidi Hadji Malick. Babacar Laay nga xam ne moom it ci waa kër Seydina Limaamu yi lan ak ñoom Tombo. Nga xam ne chaque année noonu lañ koy àndee. Murid, Tijaan, Xaadar, Laayeen, Ñaseen, Cenaba Cenaba, ñëpp a fay daje.
Loolu mooy réew mi.
Waaw, mooy réew mi. Ñu àndandoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg sunu waa ji nga xam ne nag ku ne Maba Ngom ne Maba Ngom mu sëñ Fàllu. Fas yéene ko cee cant nag. Ngir li mu def si sunu jëmm ci côté yëpp, wax dëgg Yàlla, di ci woo àdduna, bàyyi ñu kenn nag. Autorité yi Yëmbal yi, ku ci mel ne monsieur le maire Bara Gaye, Yëmbal Sud, ñu ngi ko ci woo bu baax. Ak Ak Alaaji Mbène, Modou Mbène, waaw, sunu xarit, wax dëgg Yàlla di ko baax.
Alaaji Modou Mbène Diop. Mu bàyyi Dame Diop.
sëñ Asfal, waaw, doomu Baye Dame Diop, sunu baay boobu nga xam ne mook sunu papa joo xam ne, sunu nijaay joo xam ne.
Alaaji Asfal moom it woo ko.
waaw Asfal, waaw, borom Yëmbal, sama xarit moom ndeysaan, Yàlla moo dogal mu bëggal ñu boppam, ndax ñu nag doomam ji di sëñ Modou Fall.
Alaaji Modou Fall.
Waaw, nga xam ne bisam bi gis nañ la ci taxawaay bi ñu ci am. Ñi ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko yëgal bis bi, di ko yëgal nag monsieur le maire Daouda Ndiaye tamit Yëmbal Nord. Bàyyi ñu kenn. Xëy na ku lim mën nga fàtte. Waaye di ci woo Serigne Cheikh Diop xéwal, Seexu sëñ Fall docteur bi, ak Serigne Gueye. Di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Bàyyi ñu Serigne Cheikh Gallo Laay, doomu Serigne Abdoulaye Thiaw jooju nga xam ne mi ngi Yëmbal moom it, di sunu mag, waaye moom it di fa def taxawaay bu am solo. Waa Yëmbal yépp ak waa Yaraax, bu ne Yaraax nag dañ koy teg ci soxna Ayda Sarr mi nga xam ne moo ñu fa nekkal. Waa Petit Mbaaw, soxna Astilo moo ñu fa nekkal. Wax dëgg Yàlla, waa Défense, soxna Aysa Ñang moo ñu fa nekkal. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp di leen wax ne nan soññee comme niñ ko daan defee. Bis bi nag dañuy wax rek ren incha Allah bëgg nañu 9 heures, maanaam 21 heures fekk programme bi tàmbali. Da daan guddee ba tax wax dëgg Yàlla programme bi dañ ko daan bëggee am lu ciy des. Ndax am na lu yéene képp kuy tàggkatu yonent boo teewee bégal say soppe. Ndax mënoo dajale mbooloo ne ñëpp man lan boo ko sopp. Am na ñu la sopp ngir njàng mi, am ñu la sopp ngir sa jëmm. Te danañ béggee keneen, te Yàlla dogal na woo nañ tàggkatu yonent bi yëpp di wax ñëpp incha Allah 21 heures na fekk ñëpp génn. Ñu ànd ak ñoom rek tagg yonent bi ba jëmale bët set incha allahu rabbi.
Incha allahu taala, tagg Seydina Muhammad jëmale bët set, mbokk yi, talaata lay doon, bésu tam xarit lay doon. Waaye nag xam nga man danaa jaar ci Alaaji Maba, waaye nag moom fa jógee nag maa ngay fanaani nag ca Pikine Ridis boori marché Zinc. Incha allahu taala, waa Muxtafina seen bis bu mag boobu la nga xam ne Sam Mbuub moo koy way, moo war ci jàkkaarloo ak moom. Maa ngi cay invité nag soppay Seydina Muhammad yëpp, ma nga ca Ridis boo passé armée rek ca kaw boori marché Zinc. Incha allahu taala fa laay fanaan bésu tam xarit, Sam Mbuub moo koy way, Pape An ma war a jàkkaarloo ak moom. Waaye nag sama xarit laay jëkkee nag ca Maba Ngom, laay jëkkee ca Yëmbal, maa ngi cay woo soppay Seydina Muhammad yëpp, ñoom itam ñoom ñëpp nañu ñëw.
Doogu ma la sax sëñ Sam moom it nee na ma foofu lay njëkkee doog a ñëw.
Incha allahu taala.
Tamit incha allah xam naa kon bu ñëwee rek da ngeen daal di jàkkaarloo rek, Suñu xol di gën a sedd.
ñu jàkkaarloo rek. Waaw, jeex na. door a jàll fële.
Ndax ndeysaan moom day daa doon koo xam ne dañ koy bégge loolu ngir yonent bi. Ñun tàggkatu yonent bi yëpp ni ma la ko waxee samay xarit lañu. Waaw, koo ci gisanteel moom Maba buñ gisantee da nga xam ne kii xaritam la, ndax man lu waay yor rek nangul naa la ko. Waaw, ndax nit ku nekk fa nga labee mu xóot ci yow, ni ko gars yi di waxee. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk ki ñu bëgg, muy Seyduna Muhammad Tu ku teew ci tànt Maba xam ne li Serigne Cheikh Sidil Mokhtar digle, nga xam ne Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ci la daan dox, Alaaji Abdoulahi Thiaw Laay ci lay dox, ci la ñu tënku ba fu ñu teew.
sallallahu alayhi wa sallam.
Man naa ni Maba ay soppee Tijaan la ëpp. Waaw, waaw, loolu la Yàlla dogal. Ndax fu ñu teew nag diina lañ fay teewal. Ginnaaw nag ba ñu jaayante sunu lépp jox ko Seexul Xadim. Ñu ngi bég ci ñëpp di wax rek gars yi bàyyi ñu kenn daal. Bàyyi ñu kenn.
Kon loo ñuy tëjalee bégalee ko téléspectateurs yi, Alaaj Maba?
Waaw, xanaa ñu way sam waay sëñ Fallou.
Bismillah.
Bëgg naa ku bëgg Sëriñ Fallou, wóolu naa ku wóolu Sëriñ Fallou, waaye sopp naa ku sopp Sëriñ Fallou, Alaaji Fallou ngëneelu Yàlla bu nee na am mu daadi ama.
Fi yaa ji boog sa borom baloo ko ñaan mu may la. Alaaji Fallu ngëneelu Yàlla. Zalika fallu laay yuti man yasa. Yàlla ko fal ne leen Sëriñ Fallu akasa. Sëriñ Fallu Yàlla yàlla faale na leen ko faale. Ku faale wul Sëriñ Fallu bu leen ko faale. Sëriñ bi ngir Yàlla saraxal musalma te bul ma xomp jeexaloo na dil ma. Te avocat dina layal ku rey sandarma, kon man nga ma layal ba Yàlla fal ma. Te bu la neexee nga defal ma bayre, ma siiwa siiwa siiw ba mel ni Mam Mor Kayre. Yéen waa Sénégal ku ne am nga mbër waaye ku jàq woo Alaaji Fallu. Ana ku fi murit mbaa ngay tiijaan mbaa ngay xaadar mbaa ngay laayeen mbaa ngay ñaseen mbaa ngay cenaba cenaba, ku ci gën a bëgg Alaaji Fallu, ku ci gën a bëgg Alaaji Fallu, ku ci gën a bëgg Sëñ Fallu Mbàkke, jugal taxaw tane man la.
Jógal taxaw
Ku bëgg Sëñ Fallilo jugal tane man la.
Jógal taxaw tane
Wa Futurs Médias la ni wel Sëñ Fallilo.
Jógal taxaw tane
Alaaji Fallilo cey sama waaja.
Baayu Mbeen ci sa
Sëriñ Papa la ni wayal ma Fallu.
Barakallah, barakallah.
Baayu Mbeen ci sa waaje.
Sëriñ Fallilo Fallu nasimun
Sërifun farisun
fatilun Mbakke bu soobe la ta mooy Alaaji
Kii mooy njiit wasila.
Barakallah,
Fallu mooy sunu waaja. Waaw koy jërëjëf sëñ Pape.
Maba.
Waaw, may nañ ko képp kuy bëgg sëñ Fallu.
Bég nañu, bég nañ.
Jërë ngeen jëf.
Di nuyu sa xarit bi nga àndal moom itam, tabarakallah.
Waaw, mooy Mouhamad Lamine.
Mouhamed Lamine.
Mouhamad Lamine Bara Seck.
Waaw, yal na ko Yàlla barkeel.
Moom it sunu rakk la di sunu xarit.
Macha Allah.
Waaw, fu nu teew rek ndeysaan mu ànd ak ñun dooleel ñu ngir yonent bi.
Jërëjëf Maba, waxtu jot nañu kon ba talaata incha Allah.
Waaw, nuyu waa Yëmbal yëpp rek. Di leen ñaanal, waa di leen di sàkk ci ñoom ñaan. Di leen wax daal bis bi seen bis la.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk mi ngi noonu Ibrahima Ndiaye Jidda, ñu ngi koy nuyu, ma nga Pikine, nuyu ko ñu ñëw na, nuyu njabootam gépp. Ay Alaaj Maawo Cissé mi ngi lay jotal nuyoom, tonto Aada, ñoom ñëpp rek, gàkku bu l'Observateur, ñoom Youssou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jotal seen sa nuyoo ak seen ngërëm. Bab Oustaz Babacar Niang, Ibrahima Ndiaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la dëgëral ci daraja Seydina Muhammad. Gàmmu Parcelle unité 2 incha Allahu taala samedi ji lay doon, Pape An ma nga fa, Njoogu Afia incha Allahu taala, Sabbu Samb, soxna Ayda Faye, Pape Malick Mbaye, ñoom ñëpp ña nga fa incha Allahu taala. Cheikh Diop Mbaye, samedi lay doon unité 2 ci boori jumaa ji rek, maa ngi fay jox ñëpp rendez-vous suba incha Allahu taala. Mbokk mi noonu ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla doolu ñu bëgg la boppam, Yàlla doolu ñu xiir ci boppam, nuyu soppe Seydina Muhammad yëpp. Adja Fatou Ka may Alhaji Salih An, ajaratu Adja Ayda Ka jóge na baytil haram, nu ngi koy nuyu moom itam ziar ko. Alaaji Ngañ Mbaay nu ngi koy ndokkeel, Alhaji Malick Dieng, ñoom ñëpp mboolem alaaji yi ak ajaratu yi nuyu nañu leen, ndokkeel nañu leen, ziar nañu leen. Yàlla bu mu nekk sunu mujj aj ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di jox dig daje léegi léegi bu 16h jotee ci émission bu mag boobu di siira, ñu waxtaane Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Welo, welo, wela.